Semaine bi. Di ñaan Yàlla suñu Borom xare leen ci àjjana gën a kawe.
Amiin.
Tam doon lu fi gëj lool lool lool. Te it dama am lenn lu may wax ci wàllu pono yooyu ñuy wax pono yi. Pono yi ñuy jëlee bitim réew. Dañ ne dañ ko bëgg a dakkal, yooyu moo gën yu bees yi ñuy jaay. Ndax man oto laa yor, man jënd naa pono bu bees. Def ko ci sama oto, maanaam bi mu dawee avant muy am un an bay dugg ay 200, pono bi yàqu na. Bi ma mujjee jënd pono volant bi ba fi ne mi ngi ci 4 ans, maanaam bay bëgg a dugg 5 ans fi ne te deful dara. Kon problème bi mooy ci police yi ak gendarmerie yi, ñoom ñoo war a def seen liggéey, ndax pono boo jënd, moo xam muy bu bees, moo xam muy bu màgga, moo xam muy bu volant wala bu bees, bu mu doon bu ne bu yàggee daw dana jeex. Kon li sens bi mooy ki tegu ci kaw tali bi di xool pono bi ndax jeex naam jeexul, ndax bu bees bi buñ ko autorisé pour mu dugg ci biir dëkk bi, maanaam boobu buñ ko dawalee day mujj jeex.
Waaw.
Boo ci bàyyiwul xel day jeex. Kon léegi li wax ji daal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yoon yi, muy police ak gendarmerie. Ñoom ñoo war a gën a def seen liggéey, maanaam bu ñu arrêté oto, xool ko, maanaam vérifier ko yëpp, maanaam bu dara jaarul yoon léegi ñu téye ko, bu fekkee lépp jaar na yoon ñu bàyyi ko. Mais boo xoolee diggante police ak gendarmerie. Gendarmerie moom maanaam ñoom ñu ngi def seen liggéey moom. Man damay dem, oto laa yor, damay déplacé lu bëri, xëy na doonuma oto buy transport waaye particulier laa yor. Mais boo dee dox ci kaw yoon yi da ngay gis ne gendarmerie yi ñoom ñoo gën a liggéey police yi. Waaw, police yi moom boo jaaree ci ñoom daanaka bu sa bagage motul sax, yow boo fexee lijjanti loo teg seen loxo dañ lay bàyyi nga dem. Te bu dee gendarmerie du demee noonu. Démb rek a ci mujj, démb ci guddi jóge naa Dakar di ñëw.
Waaw.
Am lu ma manqué sama oto bi, maanaam pour mboolem police bu ma jaar, maanaam damaa am nu ma négocier ak moom ba ni ma accès ba bi may dugg si ci biir dëkk bi jëm si Touba. Gendarmerie bi moom daf maa téye ne ma du mënta nekk, daf maa bindal kayit ne ma il faut bu subaa nga ñëw jël si sa kayit. Kon nga xam ne kon ñoom ñoo gën a liggéey police yi. Waaw, man li ma wax Yàlla rek moo tax ma di ko wax nag. Du ma politique c'est par parlo moom, mais boo dee liggéey daal gendarmerie daal moom nañ leen gën a encouragé te sensé jikkoy policiers yi, ñu bàyyi xaalis bi ñuy laaj ci kaw yoon yi. Tant que ñu ngi laaj xaalis la ñu war a def duñ ko def.
D'accord, jërëjëf.
Loolu rek laa am ci lu may wax.
Jërëjëf Fall. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar, na nga def?
El Hadj ma Barthélémy, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Jërëjëf Sow.
Voilà, di kontaan si rajo Futurs Médias, di nuyu El Hadj Assane Gueye. Waaw, man li may waxtaanee foofu ñaari point yi gàtt la. Benn bi mooy état mesure bu mu jël lundi bi passé di ko rafetlu. Xanaa dina métti trop, mais donc état moo taxaw soxla, population moo taxaw soxla, nañ ko muñ rek wax dëgg Yàlla, te ñun ñëpp jàppalante si. Plus particulièrement les transports à longue qui voyage, mel ni ay bus yu transport yi. Mais dina métti trop ci ñoom, mais nañ ko muñ rek, vraiment jàpp ci, ñëpp jàpp ci affaire bi pour liggéey mun a réussir, pour état bi lu mu yéene population mun a am. Ñaareel point bi mooy man damay ñëw toujours si fii si Kolda, muy li dëkkee di kii Sinthiou Ama Sukel. Sinthiou ki Aynoumady, Aynoumady laa bëgg a Aynoumady, dëkk boo xam dëkk cosaan la, buñ ko créé ba léegi depuis avant les indépendances, mais ba léegi dëkk bi mënul fee bu am école. École daal tëx na leen demande bu ne def nañ ko nag au niveau de l'IA de Kolda, mais ba léegi vraiment ça kii dafa am problème. Damay interpeller le ministre de l'éducation nationale. Xam nga dëkk boobu dëkk bu cosaan, dëkk boo xam ne tey ji lu mu fi gàlloo ak lu mu fi formé ay jàngkati daara, loolu dafa bëri trop. Yoon bi tamit jógee ci Tankanto Escale dem ba kii frontière Guinée Bissau, vraiment boobu yoon tamit jaar biir dëkk bi kii Sinthiou Ama Sukel, vraiment bëgg na vraiment état bàyyi ci xel fii si Fuladu. La commune de Tankanto Escale am na dëkk yoo xam ne sincèrement ay dëkk cosaan lañu. Jusqu'à présent laala am na yu bëri manqué nañ ko, courant moom kenn waxaale wu ko. Presque la commune Tankanto Escale dëkk yi am courant da nga koy compter. Donc nag état daal ñëpp la fi nekkal daal. Kolda daal soxna daal vraiment ndimbal état, son excellence monsieur le président. Xam nga Kolda balee Kolda am la tey jii bu demoon élection dina ko gagné, mais nag vraiment côté infrastructure ñu ngi ñaan vraiment ñu dolli leen foofu. Xalaa di leen fàttaliku rek suba la gàmmu fale ci Medina Fass Mbao, mooy Thierno Baba Seydi Barthélémy, yow mi en personne invité na la foofu. Xam nga c'est le maire de Kolda, El Hadj Mame Diaw mooy parrain bi chaque année. Mu ngi def lu ne laala pour gàmmu mun a am réussite. Di nuyu son excellence président de la République Marème Faye Sall. Ñëpp ñu ngi koy woo vraiment si gàmmu gi suba incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélemy.
Waaw, Xaadimul Quran.
Waaw kay Ngom.
Na ngeen def?
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
La Omar Diop, góor gi Balla Diop. Bu loolu weesoo, maa ngi jaale Sénégalais yëpp, di ci jiital président de la République, ci turu almadarisul quraniya al asila ak mboole seen sëriñu daara yi, kuréelu daara yëpp. Ñu ngi jaale président, di jaale kilifa diine yi, surtout mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ci ñàkk seen, ñoo ñàkkale seeni, ñoo ñàkk seeni bokk. Ñi dem tamit, yal na leen Yàlla xaare aljanna, jéggal leen seen bakkaar, may leen luñ naan shahada.
Amiin.
Muy shahid, fa martyr, faatu dem ajjana. Yal na leen ko Yàlla may. Bu loolu weesoo tam, ah, di wax sénégalais yëpp nag, nañu ñeme dëgg tey te bokk defar. Ah, nguur gi ñun la fi nekkal, dañoo jël suñu doole, suñu alal lépp boole teg ci moom. Yow mënaluma la dara, mënaloo ma dara, mais bu ma doo jëlee sama kaddu, sama doole, nga jël sa kaddu, sa doole, keneen ñu jox ko nguur ne ko doxal leen. Ñoom tam lu ne ñu teg ko ci yoon, teg ko ci yërmande. Waaye tey boo seetloo état bi, république bi dañ ko bëgg a néewal doole. Lépp lu mu teg rek, même bu jaaree yoon, bu jaarul yoon nag, kilifa diine yee war a jiitu ak société civile ak ñi naan consommateur yi ak yu demee noonu. Waaye fi mu ne man gëmuma association consommateur, gëmuma société civile, ndax lu mel ni dégguma ñu leen ñu wax ci. Dañ cee war a génn. Li nguur gi wax te muy dëgg, ñu wax ko. Man am na lu ma ci dund. Maa jóge Fuuta. Ñu ñëw ba ci yoon bi, chauffeur bi di bëgg a nelaw, di nelaw ba nit ñi yuuxu. Ñu ñëw ba Tiwaawoon, fekk fa ab policier, ñu kalaame ko, ñu ne dañoo bëgg a fanaan Tiwaawoon. Mais chauffeur bi dafa wax ak policier bi, mu bàyyi ko mu dem. Léegi bu musiba amoon, kan moo ko def? Ma ne chauffeur yi am nañ indiscipline, donte bu ñuy dem am nañ njëriñ ci réew mi, mais nañ xam ne nag am na loo xamante ne bi dëgg du dëgg, du yoon. Te lépp xam nga tey bu ñu woyofaloon ñun ñëpp, buñ ko woyofalut, ñëpp dinañ sonn. Ndax am na ay oto bu ñu leen yóbbee visite technique, duñ fa génn. Kon alay sago nguur gi xam ne nit ñi ci seen liggéey yu yooyu ci la ñuy mën a dund. Kon mu woyofal, mu bañ a teengal. Waaye lii garde nag masalan bakkanu nit ñi, te tali bi ku nekk xam nga ne musiba ngi ci. Ba maa ngi ñaan bépp tali bu pareeti, balaa ñu cee def dara, nañu wàcc ay kaamil, ñaan. Ku nekk loo gëm nga ñaan ci sa borom li nga gëm. Ñu jàng suñuy kaamil, def ay sarax, surtout meeru Mbuur bii di Cheikh Issa Sall, bu fi ubbi benn tali masalan te deful loolu. Société civile, yéen waa consommateur, yéen journalistes yi, seet leen mesures yii lu ci jaar yoon, ñun ñëpp ñu taxaw, ñu ne chauffeur yi mënu leen ci dara. Bu ko defee population bi taxaw, nguur gi ñu dimbale ko, dooleel ko ci kaw dëgg. Bu tooñee, ñun ñëpp ñu taxaw. Waaye nguur gi daal fi mu ne dafa mel ni daal ñëpp dafa bu ñu bëgg a taxaw tooñ ko. Commerçant yi taxaw fii, buñ ne wàññi leen, duñu wàññi. Population seetaan, chauffeur yi buñ leen neen ñi, ñoom itam ñu bëgg a def dara. Daara yi rek lañ fiy tooñ ak ñun miskin yi. Kon yàlla na Yàlla dimbale.
Jërëjëf Xaadimul Quran. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, monsieur Mbodj.
Allo.
Waaw,
kooku? Man la Mamadou Medor.
Ah, Medor, waaw, noo def?
Waaw, maa ngi lay nuyu groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Waaw, di am mbégte ci déggante bi, juma mubarak. Waaw, man daan Barthélemy, li ma ci wax mooy accident yeeg yeneen yi nga xamante ne bi dafay am ci yeneen secteurs yi. Waaye tey yooyu tamit vraiment damay wax rek ne syndicaliste yi côté transport ñooñu ana ñu? Mais ñooñu ñoom dañu war a sensibiliser, waxtaan ak ci ñi nga xam ñoo féete secteur transport. Dem ci garage yi, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak chauffeur si. Mais su ko defee sensibiliser, waxtaan, su ko defee côté code de la route. Mais ñoom nekkul ne ñoom dañuy jóg rek pour ñëw waxtaan ak état bi nii rek, waaw, parce que état bi ñoom li ñu seen wareef ñu ngi koy def, parce que mesures yi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla président de la République wax na premier ministre muy Amadou Ba, ñu def conseil interministériel Diamniadio, waxtaan ak côté secteur transport. Loolu mesures yi am na solo, loolu dañ ko war a appliquer, te loolu sax ñi ngi ci. Waaye damay wax rek ne nit ñi dañuy dellu si Yàlla, bàyyi bokkaale bi. Yàlla suñu borom kenn la, Yàlla suñu borom kenn la ñuy dellu di ko jaamu ci ñu ngi ci fin du monde. Loolu moom nañ ko wax. Adduna bi saxul de, wallaay saxul.
D'accord.
Te kenn ku ne sa yow man xam ëllëg da nga taxaw jàkkaarloo ak sa borom, bàyyi bokkaale bi. Gouvernement bi, président de la République mu war a def, mu ngi koy def. Am lu nga xamante buñ ko jiiñ nit ñi, nañu dellu si Yàlla. Accident yi, chauffeur yi am na si ñu nga xamante ne bii dafa am ñuy jëfandikoo seen yaram di tàng ni dawal nu leen neexee. Lu ñu moytu ndëgg tamit di leb bor nelaw nelaw moom ku ko leb moom da nga koy fay. Force da nga koy fay.
Jërëjëf, jërëjëf Médor. 88 628 14 14. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy, Baye Ndoye Pire.
Baye Ndoye Pire. Ndoye, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, di yëngu ci transport.
Aha, naka waa Pire gépp?
Di jaale képp kuy Ku ñi deewoon ci accident bi.
Jërëjëf.
Di jaale chauffeur yi, di leen métti, di leen masaw. Di xam ni transport ñun ñoo nekk ci problème. Mbir mi ci ñun la dal, waaye nangu nañ ko, xam nañ ni ndogalu Yàlla la. Booy bi accidenté dëkk Vélingara, ñun xam nañ ko, ci camion la jànge ba yor biis. Kon tëlewu la dawal oto. Accident nag bu amee, dañoo war a xool cause yi ko indi. Mbaal yi wàcce, kii porte bagage yi wàcce, ànd nañ ci 100%. Biis warul yor, warul nekk biis ba noppi di yeb bagage, loolu ñun d'accord nañ ci. Daw guddi bi ànd nañ ci, d'accord nañ ci. Biis warul daw ba 4 heures du matin, 5 heures du matin. Li ñu àndul mooy pneu yi nga xamante ni nee na dañ koy dindi. Pneu yi, boo xoolee ñun camion yi, pneu mi ngi jar presque 180 000 francs. Transport bi ñu yóbbu Bamako, 300 000 lañ ci des, ay 350 000. Secteur transport lañ war a defar. Mansour Faye moo war a démissionner, parce que transport ba mu fi ñëwee ba léegi avancé wu ci, arrière ci. C'est-à-dire ñiy yóbbu gasoil, li leen di fay mën na ñoo fay 15 yoon, te ñetti nit a ko tiim di ko lekk, keneen mënu cee dugg, te état waxu ci dara. Dañoo war a def ku war a ku bëgg a liggéey ñu bàyyi la nga liggéey, mais su xoola citerne gasoil yi dem ay Sabodala, 4 millions 500 lañ leen di fay, te ba lu mat 40 ans ngi nii ñetti transporteur ñoo ko yor, beneen Sénégalais mënu cee dugg, te état waxu ci dara la ci état waxul. Li nekk transport moo bari, te buñ jógee naan te yoon amul, dara amul. Nit ñi ñoo sonn ci transport te jëriñ te sunu der mi ngi ci yàqu. Benn transporteur bu yor 3 millions, 4 millions amul ci transport, amul ci. Kenn yorul ci dërëm, yoruñu ko ci, te lu jóg ñu teg ko ci transport. Kon nag état moom moo war a jàppale secteur transport, dooleel ko, parce que ñun sonnul. Pneu yu bees yi ñuy def loolu dañ ko mën a jënd. Pneu bi yor 180 000, nga dese 350 000 fay sëb sëfoon, fan nga koy jënde? Te amuñu yoon, te ñu bàyyi yoonu Fuuta yi, oto yi di ci jaar, mais wenn yoon boo demee yoonu Tamba sa yaram day daw, lu mat 3000 camions nga gis ngay dajeeg ñoom. Chauffeur yi ñu ngi bëgg a dee. Te bu accident amee ñu ni chauffeur yi ñoo ko def. Lan lan def? Chauffeur yi defuñu dara, amuñu ay yoon, kenn dooleeluñu, te lu ñu wax ne dal ci kaw chauffeur yi, te coow lépp suñ kaw lay mujj. Lu mënta nekk nag mënta nekk. Pneu volant yi nit ñi da ko fi jële, mënu ko fee jële, keneen mënu. Mi ngi mel ni nga ni da ngay jële ceeb Sénégal, loolu dong la demee. Ma wax la ko nag tey, kenn mënu fee jële pneu volant yi, parce que Sénégal liggéeyul ay pneu, amuñuy pneu. Pneu yi dañ koy jëlee étranger, muy ñëw, douane di ci teg ay taxi. Ñun mënuñu koo jënd, mënuñu cee liggéey. Lu mënta nekk nag, ñi nga xamante ni ñoo war a ànd ak rek ñoo leen ni lii mënta nekk, li ñu teg ñun mënuñu ko. Loolu moom bàyyi bu ñu xam ko, buñ ko réglé wul tamit dañuy dem grève rek. Ñu ngi taxaw di leen déglu nag. Ñu ngi déglu état bi. Bu ñu waxee luñ mënuñu gaare suñu oto, kenn moomul, dañuy ñoo ko moom, état moomu ko, keneen moomu ko, ñun ñoo moom oto yi.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf Baye Ndoye, doon woote ca Pire, di transporteur. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam, kooku?
Barthélémy Ngom.
Waaw.
Moussa Be Richard Toll.
Ah.
Moussa Be Richard Toll.
Moussa, waaw, na ngeen def? Naka waa Richard Toll?
Na nga def Ngom, daa yaa ngi si jàmm de.
Jërëjëf, waaw, ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla.
Waa Richard Toll ñu ngi si jàmm, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp foofu.
Di nuyu El Hadj Assane Gueye. Waaw, di nuyu Sey Nour Ba tamit. Waaw, li ñuy wax daal ci accident yi. Nguur gi daal lu mu ci jël nii fi mu toll nii moom baax na. Waaw, daw bëccëg bi daal moo am gën a am solo daw guddi gi. Parce que guddi gi lu nekk ngay daje, lu nekk du ay nit kes ngay daje, ay bàyyi ma, ay jinne yu nekk mu ngi ci yoon bi. Waaw, kon nag bu Yàlla defee daal ñuy daw bëccëg bi daal moo ëpp kaaraange daal. Waaw, te tamit lu ñuy wax ci pneu yi tamit nañu bàyyi pneu yu occasion yi ñëw de, parce que gars yi amuñu doole pour jënd pneu bu bees bi. Pneu bu bees du ñëpp a ko mën a jënd de. Nañ ko contrôler, bu ñu nañ ko contrôler, ñu xool bu baax a baax.
D'accord.
Waaw, bu baaxee ñu bàyyi mu daw, bu baaxul ñu bañ mu daw. Waaye nit ñi amuñu doole ba xam ne moom jënd ay pneu yu bees, loolu moom il faut nekk gars yi xam rek.
D'accord.
Te porte bagage bi ñu tamit ñun ànd nañ si bu baax ak Versailles, loolu moom ànd nañ si bu baax a baax a baax. Dañ doon jël nit ñi di yeb comme ñi di yeb ay xar, te loolu tamit jaaduwul. Nit ñi tamit dañu am seen àq ak seen yelleef. Waaw, kon nag daal yal na Yàlla defal jàmm daal. Kontaan nañ si trop trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Richard Toll yëpp ñëpp ñu ngi leen di déglu bu baax a baax.
Jërëjëf, nu ngi ñuy ñëpp ca Richard Toll. Jërëjëf Moussa. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Monsieur Mbodj.
Barthélemy.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu waa Wakam yëpp.
Waa Wakam yëpp ñu ngi leen déglu également.
Jërëjëf, waaw.
Ñoo ngi jaale Sénégal yëpp ci accident bi amoon ci 6 kilos. Di masawu famille yi nga xam ne ñoo am ñi fi jógee. Nga xam ne Yàlla suñu borom buy bind du tàggoo, buy jël itam du tàggoo.
Dee nag benn neexu ci, waaye Yàlla mënoon na leen bàyyi fii itam ñu leen di tëral ak di yëkkati ba ngay xam ni ay sikkante day am si seen diggante ak seen i ñi dëkkal. Waaye Yàlla lu mu def am na lu tax mu def ko. Neexul nag parce que dee neexul. Waaye ñu jàpp ne rek sunu borom bu bëggee ñëpp dañuy ñàkk. Kon Yàlla leen Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Waaye dafa am tuuti seetaan ci wàllu transport ci réew mi. Ndax oto boo si nangoo ñu si def ay Versailles si digg bi, bu accident amee, waxuma la dee, mais damm sax mën na am ci Versailles yi d'abord. Kooku mooy premier constat bi. Rawatina menuisier métallique yi ngay def, duñu sax def ay finition ci ni ñuy soudé ak ni ñuy dessoudé. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne que ñaaw la. Porte bagage yi, waxul naa ko fii si seen rajo bi, si seen antenne daaw. Buñ ko tegee ci kaw oto mel ne immeuble R plus, ngelaw sax mën na balancer oto bi, oto bi daanu. Pneu yi, ñu ngi wax ni pneu, d'accord, pneu mën na am sax ay pneu usé, d'accord, mais surcharge, bu fekkee pneu bi dafa war jël benn poids bu 60 personnes, yow nit ñi rek nekk si biir oto bi, waxuma ñi toog, mi ñi taxaw rek mat nañu 40, nga defal ko étage yu ay bagage, lu toj pneu ba day yomb. Man damay ñaan le président Macky Sall ci wàllu pneu yi na ci dellu gannaaw. Du ragal, du faiblesse, mais boo xoolee transporteurs yi ak ñu bëri, man mi démb am na ñaari ñëw si man di ma: "Ah Mbodj, comme di nga wax rajo de boobu sañoon nga wax ni président bu ñu mënee dimbali si pneu yi, ñu bañ arrêté pneu yi, ndax am nañu si dund." Kon loolu bu fekkee président mën na mesure boobu, mën na seet nu mu ko defaraatee, dana baax si population bi. Mais nous avons des lendemains pire encore. Xam nga transport, Barthélemy, mënuma d'accord deux roues di def transport, deux roues, deux roues, ñaari roue moto. Yow mi koy dawal ak ki ngay supporter bokku leen, ndax yow boo jëmee à droite, bu ragalee day jëm à gauche, mën nga daanu. Transporter nga nekk góor nga supporter jigéen ak jigéen ni ko Yàlla suñu borom mu muul. Am na ay risques yu bëri yu ci am Barth yoo xam man rafetlu ma ko naam. Xale yi dañuy daan seen doole, waaye su ma sañoon président dafa leen jàpp ak ci leneen loo xam ni dana mucc ci moto yi. Moto mën a jëli bagage, mën a yóbbu yóbbante, mën a yóbbu ay xaalis, loolu mën a nekk cag-cag yi, waaye buñ ci boole transporter ay doomu aadama, man rafetlu ma ko te damay bañ lii ñu dal, Yàlla bu ñu dal te Yàlla na fi yem.
Amiin.
Mais il faut que ñuy prévoir di anticiper avant ñu toll si jëye yooyu, kenn ku ne nekkaat di jooy. Yal na Yàlla defal jàmm ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf Mbodj. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam kooku. Waaw.
Waaw, Serigne Mor Niang bu Mbacke Barle fu ci région Louga bi.
Na ngeen def ñoo?
Lay nuyu, di nuyu mboolem auditeurs yi, di ñaan réew mi Yàlla boole ñu defal jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla année bu bees bi Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin ñaa.
Barthélemy, dama di suivre chef de l'État le 31, muy samedi bi passe. Mu def discours bu pertinent. Dama gis samedi la def kii bi, mooy le 31 bi. Après le premier, le deux, mu ne di def social, année bi année sociale la. Ah, ma gis année sociale xëy suba le mardi bi ñu yokk courant bi, yokk gasoil. Barthélemy, loolu social la?
Nga doy na waar de.
Est-ce que xam nga yow prix bi ci askan wi lay répercuté wu? Ah mais non, xoolal li ma la wax rek. Année sociale nga ne bara maaleykum 2023, yokk courant bi, yokk gasoil bi, loolu année sociale? Non, quand même, quand même, par exemple ñu koy suivre ay mag lañ léegi, nañu dimbale ngir jëmme Rasulaay. Année sociale kay mooy da ngay wàññi lépp ba pare wax ci assainissement bi. Barthélemy, yow gis nga ñun ñu dund ci ndox mi foofu noonu. Gis nga assainissement bi ni mu dee ren. Touba Mbacké gi, gis nga 2 at ngi nii laa la wax yëpp, màggal gi ci biir ndox mi la ñuy fekk. Mais nañ waxante dëgg, Barthélemy. Beneen bi jës région de Louga bi, maanaam yoonu Daara Jolof Louga Linguère wii, dañ koo defar ba ngay egg si Warak. Ba léegi nii màggal gi lañ defoon sax danañ ko inauguré. Ba léegi nii màggal gaag léegi, Barthélemy, ñaata weer la? Ba léegi tali mënul egg Louga. Fi may waxee ni Warak la yem, est 25 kilomètres moo ko tey dugg biir Louga. Mais dama gis ne ñi ko toogal fii daal, Barthélemy, allo.
Oui, waaw, ñu ngi dégg.
Président daal fii ci réseau de Louga bi daal xaw ma, mais benn njëriñ amaluñ ko ko.
Ah, moom tey day ñëw Louga, non tey?
Mais tey dina fa ñëw, mais xanaa tëli Louga Linguère bi moom, maa ngi ñaan nit ñi nañu génn wax ko suñu tëli Louga Linguère bi mu eggale ko. Parce que ñu ngi xoolal, Barthélemy, danañ yokk plus de 40 litres pour bu dee da ngaa jaari ci autoroute Touba ba wutali Daara Jolof, ba pare nga jógee Daara doona dellu si waat commune rurale bi Thiamène Mbaye mun a mbay. 40 litres di nga ko yokk soo xam ne leer na ma ci 25 kilomètres donc moo ko teree egg. Mais nañu defaral sur 25 kilomètres yi.
Loolu la ñuy yóbbante président, te président mu wut kër Louga, kër goo xam ne këru président la, képp président boo mën a boo ñëwee am foofu fanaan. Mais xoolal Barthélemy, Louga ni mu toll yëpp amul benn palais bu président mën a fanaan, ba palais Djily Mbaye ba la ñu àbb pour jox ko ko. Loolu rafet nañ waa Barthélemy daal ci pays bi émergé. Président nañ dimbali nga dimbali so ñun waa Louga sonn nañ de.
Dégg nañ de, dégg naa de, mu ngi ñëw Louga tey ci ziara famille omarienne bi, mais day ñëw rek dellu si.
Man daal maa ngi koy ñaan ngir jëmm Rasulaay mu ñëw dimbale ñu eggale 25 kilomètres yi nekk fii diggante Louga ak Warak ba beneen bi gis na dafa kër goo xam ne président mën a ñëw di fa fanaan, mais président buy ab ay kër guléet guléet. Barthélemy, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mor Niang. 88 628 14 14. Abdou Thiam, ñu xaar keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy Ngom.
Waaw.
Man la Mbarlo, maa ngi nuyu ñuy déglu RFM yëpp. Maa ngi lay woowee ci Goubabaak, le 9 kilomètres Kaffrine.
Da ngeen def?
Waaw, di sant Yàlla, waa Kaffrine ñëpp a ngi leen di teewlu ci rajo communication. Waaw, Barthélémy, man damay ñëw ci accident bi amoon ci Kaffrine ci 6 kilos, digganteem ak Kaffrine manqué na sax 6 kilomètres manqué na ko. Barthélémy, dafa am yenn dogal yoo xam ne état bi jël na ko, man yu ci bëri d'accord lu ma ci. Barthélémy, premier damay commencé ci porte bagage yi, nee nañ dañ ko fi jëlee. Par exemple, Barthélémy, ku jógee ko fii ci région Kaffrine dem Dakar, war a yóbbuwaale benn mbokkam benn saako dugub, ñu ne du dem ci oto bi. Yaakaar naa su ma waxee loolu amoon na lépp. Ba tey tamit safoor yi, cette place Kaolack Kaffrine yokk nañ paas yi, léegi 1500 la woon, léegi def nañ ko 1700 te yokkuwuñ ci ak état. Loolu defal ma ko. Barthélémy, dafa am état tamit, te loolu mënta nga nekk. Yaakaar naa képp ku Sénégalais fekkee bëgg nga lu jëmale réew mi kanam, doo ci d'accord muy oto yi duñ daw 23 heures ba 5 heures du matin. Barthélémy, loolu mënta nga nekk. Gis nga Barthélémy, li yàq réew mooy ñàkk a waxtaan. Xëy rek def li ngay def te waxtaan amul, kooku mënta nekk. Barthélémy, réew buy dox, oto yi dañuy daw guddi, kooku mënta ñàkk. Barthélémy, suñu waxantee dëgg, man mii di wax ak yow dama am ay mbokk yu nekk Touba dem ci Jawbe. Barthélémy, oto bi war a jógee ko Touba war a dem Jawbe ci luuma bi, est-ce que oto boobu bu dawut guddi, est-ce que dana dem ci luuma ba? Mais état bi xoolaatu loolu, loolu mënta nekk. Barthélémy, suñ toogee ñu ne 5 heures du matin ci jot na, yii jógee ko Kaffrine, yii jógee Diourbel, yii Touba, yii Thiès, Tivaouane, yëpp nga ray samaxloo Dakar ci benn heure. Barthélémy ko xoolaatu, loolu mënta nekk, day yokk ay accident. Barthélémy, réew dañ koy waxtaane, man de loolu laa jàpp. Parce que li tax man ma gën a jàpp ne parce que li réew mi waxtaanee wuñ ko mooy li ma la wax nii, bàyyi ci xel bu baax ci gerte gi nga xamante ni ñun moom la ñuy bay. Man ma nekk baykat, am ñeenti ñu may liggéeyal. Barthélémy, xoolal état bi lan la wax ñu jëndee ko gerte gi 275. Lan moo tax fii may waxee yow démb oto taxaw na di jënd 400? Léegi ko xam nga kon état bi xamul li xew ci réew mi. Gis nga Barthélémy, képp kuy déglu waxtu xalaat yi ci rajo bi te nga nekk njiitu réew, Yàlla xam na ne da nga xam lépp loo xew ci réew mi. Jarul sax ngay ut ay ko, parce que mën nga yoo xam ne dañ lay jaay, duñ la xamal li xew ci réew mi. Xam nga kon président su xamoon li xew ci réew mi, du wax ne nañ jënd gerte gi 275. Kon loolu da cee waroon a jógee ko bu yàgg, wax ne nañ jënd gerte gi parce que mooy li xew ci oto yi.
D'accord.
Chauffeur yi bu ñu yokk paas yi te xamuñ.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Non, c'est que réseau bi, sa réseau dafay dem moo on a du mal à comprendre, dañuy am problème pour comprendre li ngay wax parce que réseau bi dafay dem moo tax. Waaw, mu jéggal ñu, réseau bi dafa leerul. Man mii sax yenn saa yi ma raté, xaw ma, du ma xam dans le fond li muy wax, waaye dikk na daal ci mesures yi nguur gi jël ne àndu ci, ak wax na ci campagne um jaayum gerte gi également ak kilogramme bi ñu fixé ci 275. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, Barthélemy.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra moo lay woo fii ci Kees.
Boubacar, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Diarra, naka waa Thiès?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi sant bu baax a baax. Barthélemy, ñoo ngi nuyu Alaaji Assane. Te waa Kees yëpp ñoo ngi leen di ziar, di nuyu rajo bi bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar.
Ndax rajo bi dama ne ambassadeur la fii ci biir réew mi ak biti réew mi. Ndax liggéey bu nga di liggéey, askan bi di ko déglu. Lu war a saafarawu moo ngi saafarawu, lu baax it ñoo ngi koy gën a baaxal. Kon yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk.
Waaye di ñaanal sunu waay dawla yi. Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Ñu am ay jafe-jafe si wér-gu-yaram, yàlla na sunu borom fëgg seen bopp, ñu dellu seen njaboot ak jàmm, wala ñuy jóg ak jàmm.
Amiin.
Accident bii nga xamante ne moo am ba ñëpp di ci waxtaane ba ay mesures génn. Yàlla lépp tegu ci pencoo, tegu ci dal, tegu ci waxtaan ba Sénégal ñu doon benn bopp ngir avantage askan bi la. Waaye nag ñoo ngi félicité di ñaanal njiitu réew mi jéego yu mu ci def ak taxawaay yu mu ci def, ndax nit suñ la falee nga mate ko, rafetal di ko doxe, dafa jar askan bi delloo lu njukkal. Kon ñoo ngi koy jaale di jaal sénégalais yépp. Waaye nag di rafetlu aussi taxaw chauffeuru ministre yi ak garde corps yi ànd ak ministre yi. Gis nga Barthélémy, rajo bi lu rafet da see am solo. Ndax conseil des ministres bi passé, ñoom dañaa dajale lu ñu am, toog ci parking présidence, chauffeur yi ak garde corps yi wàcceel kaamil ñu génn àdduna ci biir réew mi ak ñu nga xaman ñoo génn àdduna ci accident bi ak ñu nga xamante ne dañ ca am ay blessures, Yàlla defal leen jàmm. Ba pare nag texte def ci waxtaan bu am solo pour sensibiliser sunu mbokk chauffeur ci, parce que ñoom ñoo bokk liggéey bi. Te ñoom ñoo bokk réew mi. Waaye nag ci kaw loolu dañ ciy sant tamit ministre de l'artisanat docteur Papa Amadou Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka ak Doudou Ka, ndax ñoom ay ministre lañ de, waaye saa su nekk ñoo ngi def solidarité gouvernementale. Lu ñu dégg rek gaaw dañ ci jàppale seen yeneen mbokk ministres yi ba nga xamante ne lépp ci njëriñu askan bi la. Barthélémy, président ñoo ngi koy xaar kees. Les ulémas ci njiitalu sunu maam Alage Baro Ndiéguène, ñu nga xamante ne tey jii mooy Alaaj Dem, toog nañu waxtaan nañ ak mu ministre de l'artisanat docteur Papa Amadou Ndiaye, waxtaan ak askan bi di xaar président dalal ko parce que mooy njiitu réew mi te moo ngi jàppale askan bi, moo ngi jàppale nitu daara yi. Fépp fu kuréel am, fépp fu ay ndaw am, ministre docteur Papa Amadou Ndiaye dem na fa, dox na fa ak tànkam, waxtaan ak ndaw ñi, di leen wax ne président moo ngi ñëw, dañ ko xaar, waxtaan ak moom, dalal ko ba nga xamante ne luy jëmale réew mi kanam rek ci la ñu jëm. Boubacar Diarra woon ci kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Diarra. 88 628 14 14. Waaw, Abdou Thiam, fii la ñuy yem. Waaw, nee na ma waxtu wa jeex na. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm. Mu doonoon seen émission gis-gis, antenne libre la woon tey, noonu lay demee àjjuma ju nekk. Gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat, daanaka li ci ëpp jëm ci accident bi xew barki Dembo Ndiaye te ay bakkan rot ci. Ñu dellu ñaanal ñi dem, Yàlla xaare leen àjjana, ñi ci jëlee gaañu gaañu ba tey ñu leen di fajit, naka noonu Yàlla taxawu leen ba ñu jóg fekki see nekkat ak seen njaboot. Ñaan Yàlla également mu yem fi, ndaxte tiis na, metti na lool. Benn bakkan bu dem rek mettit la, tiis, rawatina nag bu mbooloo moom yëpp àndee demandoo, metti na, diis na. Waaye rek ñu delloo ko lépp ci loxol Yàlla. Xool nag mesures yi nga xamante ni tukkee na ci ndéem ndaje bi conseil interministériel buñ ci doon am, ñu xool waxtaanee ko, ndaxte waxtaan tamit mënta ñàkk. Ñu ngi ci réew moo xamante ni baaxoo nañu waxtaan, donc effectivement waxtaan faw mu am. Su ko defee réeroo bañ a am. Kenn newul kenn du jël mesure, waaye na fekk waxtaan lal ko ba ñu déggoo ci, tënk dara, dox ca. Waaye boo jékkee-jékki jël mesure te waxtaanoo ak ña mesure yi soxal, dafay indi ay gàllankoor. Donc mesure mënta ñàkk, waaye nañ ko waxtaanee. Li nguur gi jël nay mesure ba tey weesuwul, mën na dellu gannaaw ci yenn yi, ya ca des ñu waxtaanee kook acteurs yi. Su ko defee ñu tënk dara, coow bañ a jip. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te di leen sant ci teewlu bi, leen ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum.